Bu ñu jotewee, bu ñu amee problème, bu amee lu ko metti daal, moom day dem toog koyam, jàpp jaabaram ba heure bu ko neex mu mëna ñëwaat.
Waaw.
Ba pare après ñuy dem noonu ba am na keneen ku góor ku ma xamanteel, moom nekkul Sénégal. Man bëgguma ko wor te man xawma daal lan laa wara def. Ma ne woon naa la woo ba xam lan nga ci conseil.
Lan laa lay conseiller ci lan? Comprendre ba tey ci lan laa la war a conseiller.
Ci ku góor ki lu may def.
Non mais yow loolu soxlawoo ci conseil parce que moom mooy dem mu ñëwaat nga accepté.
Ah.
Ban conseil leen la mën a jox?
Man.
Jippa boowal kalu jeeg nekk ak góor saa yu mere dem bala nga ñëwaat accepté na ma conseil ma lu ma lay conseiller yesi. Allo? Am na yoo xam ne sax dama ciy tayal a wax. Allo?
Allo, allo.
Allo?
Oui, ça va, ci loo nekk?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Mhm.
Ma ne daa amoon lu ma la bëggoon a wax.
Wax ma ko.
Dama am jëkkër.
Mhm.
Waaye man ñaareel laa. Mais sama jëkkër daal bu ayee ci aawo bi daal damay xam ne daal lépp ngi baax, waaye bu ñëwee ci man daal dara du baax.
Entre léppay baax ak dara du baax, nu ma ko mën a comprendre pour tontu la?
Mais bu nekkee ci man du yëg boppam, waaye bu nekkee ci ñaare bi damay dégg sax, damay yuulu sax di dégg ñuy wax ñoom ñaar ñuy yuuxoog yooyu sax, ku nekk xam nga ci biir néegu say li fay xew daal. Waaye man daal duma nekk à l'aise, dama ciy zenewu daal, dama yaakaar ne ci man la wala ci moom, waaye bu nekkoon ci moom la sax damay jàpp ne du def loolu ak aawo bi.
Maanaam ci gàttal, sa jëkkër bu ñëwee ci yow du koddal, mais su demee si aaw bi day koddal.
Yaa may dégg?
Loolu nga wax wala waxoo loolu?
Waa, loolu laa wax.
Ok, lan moo la leer ne bu demee ci aaw bi day koddal?
Dama koy dégg ci guddi gi. Damay taxaw foofu di yuuxu ci buntu bi.
Waaw, ku la wax ne aaw bi Ku la wax ne aaw bi sagalul boppam na ko yuuxul ma yuuxu.
Ah.
Mën na nekk ji aaw yi dañoo mën seen boor de uteeg ñaareel yi.
Ah, ñaareel mënuñu seen boor.
Boo mënoon sa boor bu ñëwee koddal, ndax koddal ci aaw te du koddal ci yow xamoo dara. Bàyyil jëkkëri jàmbur nga dem toog, am leen jom ñaareel yi, génn leen ci jag jëkkëri jàmbur yi.
Ah. Sëñ Ahmed, maa nekkul li nga takk aaw moo tax ngay xas ñaareel yi.
Man suma yaay aawo la, ma am aawa, man suma yoon ci ñaareel.
Ah, sa yoon ci ñaareel pourtant bul wax loolu, man sa taalibe laa bokk de.
Amul problème, yow kay nekkal suma taalibe, mais man waxuma dara ci ñaareel.
Man sa taalibe laa bokk, damay tappate, damay partage, damay def lépp. Booy live nii lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi.
Dëgg la kay, pour seetaan xam ci dara du man nga koy defal. Man kay ba ma waree defal dara am naa wéef def ci dara, mais tàppate beeg seetaan bi yow la.
Déedéet.
Li ma lay wax mu gudd mu gàtt, bàyyil jëkkëri jàmbur.
Déedéet.
Bu la noboon bu ñëwee ci yow koddal, mais bu ñëwee ci yow ne yuus na yàcc na yasar na yasar gan nga toog rek ñëw ci live di ko boole yi fi ñaareel yi mooy lan?
Ah. Ah.
Jippo boowal acca jippo xamuta ñaareel yi woyee di mata di ñàkk fayda rek. Ñaareel bu la ci gën a ñàkk jom nag moom nga ne sa morom la. Ñaareel rate bu bon bi nga doon, kenn musta gis lii. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Ça va.
Alhamdulilah.
Hmm?
Dama la doon laaj bi nga diglee werd basmala bi.
Nga ni ku am soxla na ko def comme ça, bamtu ko 770, na ko bamtu sept fois. Waaw, bi ma ko dama ko def benn guddi. Ça va, dama ko def benn guddi, mais après dama gént bi mu tëddee am benn voix bu ma woo ñetti soxna soxna soxna.
Nga ne am na benn la.
Ñetti yoon.
Kenn déggul li ngay wax.
Dama ci guddi bi julli fajar tëdd. Mani mooy basmala bi nga joxe woon. Pour ku am soxla da koy werd sept fois, da koy bamtu sept fois. Dama ko werd tëdd. Léegi bi ma tëddee jàppanteeg ay nelaw, après dama dégg ku ma woo ñetti yoon. Ba mu tiit ci nelaw yeewu.
Waa léegi.
Loolu laa doon laajte lan la.
Gis nga yow boo wàccut suma life bi, xaw ma dangaa dépressif, xaw ma xayam, dama lay lekk. Soxna bàyyi ma, soxna Njaay bàyyi ma, wàccal suma life bi nga naan ma ay dama wir de basmala, ñu naan ma soxna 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 jippo boowal acca yeeyi génnal ci biti. Man boo wir daa basmala ñu woo la ñett yoon, lu ma ci mën di boo ma moytu dama lay lekk boowal acca. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ bi, maa ngi ziar.
Waaleykum salaam.
Une question concerne tarixa Tijaan. Dama amoon benn laaj jëm ci tarixa Tijaan. Maa ngi lay ziar d'abord, toujours damay teewlu say live.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Voilà. Est-ce que tarixa Tijaan, ndax nit maanaam tey nga jël jox nañ la tarixa bi, mais des fois da ngay jàpp ba doo mën a nga am waxtu yoo xam da nga koy faat. Daa am journée boo xam ne daal mu matuloo say wër de yëpp. Léegi yeneen journée yi ci des da ngaa jàpp, maanaam am nga ay bor yoo xam ne nii bor yi des fois ay bor da lay dikkal daal. Bor yooyu obligé da nga koy fay wala aussi ndax loolu mën na génnee nit ci tarixa bi, maanaam toog diir boo xam ne toog nga 2 jours yoo xam ne wér doo obligé da nga ko war a fay, yaa ngi ci tarixa bi ba léegi, wala boo demee ba jàpp ne mënoo ko fay mën nga jëlaat rek wér do continuer, wala tarixa bi moom boo defee loo xam ne génnee na la ci fale que da ngay demaat ci nit ñi jox, da ngay dem yeesluwaat wala déet.
Li ngay wax dafay jaxasoo, mais dafa mel ni comprendre naa la. Xëj na su ma la tontoo li nga bëgg a wax leer.
Voilà, c'est ça.
Dangaa jël tarixa tijaan, jamono dab la ba mënoo wirda sa wirda wi mu normal, ngay tëb yenn yi di fay yenn yi di bàyyi yenn yi, loolu nga wax.
Loolu laay laaj nag.
Ngay laajte ndax def googu nga koy def yaa ngi ci tarixa bi ba tey wala nekkatoo ci, lii nga wax.
C'est ça.
Ok, tontu bi mooy tarixa du farata. Tarixa ndollal la. Yow yaa bëgg a dolli dolleeku, nga ñaan ndigal ci ay azkar yu alquran ak sunna dëggal pour di ko def. Ngir lan? Root la mbur mu neexal sa xol bi, root la pour sa bëgg yàlla, root la pour yow sa jaamu yàlla ak sa sant yàlla.
Dëgg la.
Loolu mooy tarix.
Dëgg la.
Léegi nag def gi nga koy def daf lay may lang ca bëggoon.
Waaw.
Bàyyi gi nga ko bàyyi dalay xañ li nga ca bëggoon.
Dëgg la.
Léegi nag ci sarta bi boroom xam-xami tariqa bi dañu wax ñu ne mën nga fay, waaye it boroom xam-xam yi den ne bu la jamono jàppee jëlal wirda bi aj ko, maanaam yaa ngi jàngi di liggéey comme ñu nekk Europe, Amérique ak yow foofu nga nekk da ngay liggéey, boo wàccee da ngay sonn ba mënoo koo def. Ajal tarixa bi, ndax laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Alquran mu ne yàlla tegul kenn lu mënut. Yow nag benn tarixa tere laa nelaw di la tardeloo sa liggéey di la yàqal, tarixa bi da la waroon defar, defaralu la di.
Dëgg la.
Tarixa tijaan dafay yombal, du fitnaal kenn.
Waaye nag na nga dëggu ba nga xam ne amoo jotu seetaan match Sénégal de 90 minutes la lazim 10 minutes.
Man nag maa yow bokk équipe. Sama équipe rek lay seetaan.
Na nga dëggu ba munoo seetaan Manchester United 90 minutes la lazim 10 minutes. Na nga dëggu ba live bii nga wax ne yaa ngi may seetaan, ni nga may seetaan ne mën nga koo lazimé.
Non, des fois laa lay wax rek.
Ñaa ñaa des fois amu ci benn tappalekat nga rek.
Parce que man tey live lu ci bari sax.
Yow da ngay tappale rek, ci sa bopp rek nga ne. Noqal dem wirdu ji te nga génn ci li nga ne.
Astafurlah.
Munoo seetaan Manchester di ma seetaan man mii suma live bi te doo wirda, mënta ne. Demal nga jàppi nga julli di seetaan di wirda.
Non, damay wér des fois non, des fois laa wax, des fois comme tey mën na toog un mois boo xam du ma am benn boru wér benn bor.
Lan la yow luy sa problème? Waaye bàyyi maag des fois des fois yooyu noonu laa mënta nangu. Gis nga xoola déglu ma, dama laa tontu ci xam-xam, tontu la ci tarixa bi, léegi ma ne yow laay waxal.
Mais des fois jamono jàpp ma.
Génnal ci li nga nekk.
Dëgg la, non, li nga wax comprendre naa ko, moo tax may reetaan nii sax.
Yow xam nga ne ñàkkoo joti ñàkkoo joti wasifa ak wirda, waaye yow tamit nag bàyyi sa caaxaan yi.
Li nga wax moom dëgg la moom. Nee naa la des fois jamono jàpp ma ba ma dajale bor, comme tey ma yor benn feebar bu ndaw wala dara.
Nanguwuma da nga naan des fois ma tayala tayala tayal sàggan ba duma ko def, mais yow nekkoo ci lu la jamono di jàppee ba doo mën a laazim.
Waaw, peut-être loolu da ci am sàggan. Dëgg.
Te yaa ngi Maroc, demal Faas nga yeeslu ji siyaare ji Seexu Tijaan. Ñu bëre ngi bëgg a dem, mënuñoo dem. Amal jom. Eh waay góor gu baax, amal jom. Jippo jippo boowal sa photo Ousmane Sonko bu rafet.
Waaw.
Jippo boowal. Ja kii lu ko dal muy yolos yolos yi di lew lewa des fois du benn des fois ñàkk jom képp la dal ci biti.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Waaw.
Sëñ bi nandi tey ci loo nekk? Allo.
Wax ji mu ngi leer tey, kii wax ak ki may wax mu ngi leer, foog naa mu ngi leer, dégguma kenn wax volume tey de.
Tonton, dégguma la de.
Madame, xaaral tuuti. Yéen waa live bi, mbës moo may laaj ndax son bi leer na tey.
Allo.
Ñu ne leer na, ñu ne c'est bon. Jaajëf. Madame, nga ne lan?
Allo.
Madame, maa ngi lay dégg, nga ne lan? Abal ma nii ngay mel ni Awa Njaay ci biti.
Allo.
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 Allo. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Allo. Allo.
Bon, non, xëy na ci man la redémarré naa téléphone bi parce que ki wàccoon déggul woon. Xadi Tipo, naka nga def suma séeri koko bu ñaawul bi saf loxo civilized set borom Sweden, yaa ngi am jàmm? Sa yaay ju baax ji ak saraka ji Fatou Touré.
Ah, dégg nañu.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, sama sëriñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, yàgg laa topp ay at. Chaque jour ma lay woo, duma la jot.
Maa ngi ciy jéggalu waay, loolu jeex na tey.
Bëgg la rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Saa yu ma nee sama sëñ bi, sama sëñ bi, ñu naan ma yow amoo koy topp ko dul kii. Ma ne leen na ngeen xamul sama sëñ bi daa bari xam-xam.
Mais léegi nangu neen de.
Nangu nañ léegi moom, nangu nañ.
Mais des na parce que dañ naan am na xam-xam mais dafa saay-saay.
Loolu la ñuy wax, mais loolu mooy cas bi nag.
Nga ne leen loolu leen ko bëggee.
Ah, mooma jaaxal, ñun de suñ bëggee suñ néegu sëy yi neex, yow la ñuy déglu.
Dëgg la de.
Ah, mooma jaaxal.
Man nag dama dugg rek pour nuyu si la, di la ziar, waaw, di yeesalaat sama njëbbal ci yow.
Ndeysaan, jërëjëf, kontaan naa.
Ndax man yow rek laay topp.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Allez, bye.
Xale yi de, yal na leen Yàlla fay. Baax ngeen lool waay.
Allo.
Allo.
Oui, sang bi.
Waaw.
Ñoo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Ziar nañ la bu baax.
Jërëjëf.
Dama kontaan.
Lan moo tax nga kontaan?
Dama am doomu tudd Yonent bi Mohamed.
Ndeysaan.
Ay, loolu tama kontaan, sama réeb du ko réalisé wu.
Ndeysaan, ñun tam kontaan ne ñun ñëpp ñu ngi ree.
May fàtt.
Ñun tam ñu ngi kontaan.
Ma bëggoon a partager sama bonheur.
Ndeysaan, wax nga dëgg, ñu nit bégaale neen ci yonent bi, kon ñu reyal yonent bi.
Ñu ngi lay déggee bu baax, merci beaucoup.
Ñu nit ñu ngi lay bëggee, yaayi rasul, ma ne ko yaayi nabi.
Ay yow, loolu neex na.
Ndeysaan, jippa boowal yaayi yonent bi la neen ko reyal, dafa kontaan mu partagé ñu bonheuram. Ndeysaan, ma ne ko yaayi nabi waay. Allo.
Allo, assalamu alaikum.
Maaleykum salaam.
Fen awon be ñaadu.
Mbijan dorong.
Aw nga ñilen karo so ba yaad na surwa kan man sene ya ba ka wala tin.
Wo manke problème oti sural man betiya kana surafo.
Ah, mo be le bete ya siya be le bete ya.
Nko sural man betiya nga sural lon ne sural daji ko man betiya ni hañita surala i hañita alala sural.
Ah, nteni mu ba di ngolle. Eh. Am lafte ñinin kara comme nin sunkar julo bi la fo se sunno sunno la ban comme arfa lol teng.
Ha, wo manke problème oti ni pareta yela sungol jo, wo manke problème oti.
Ok, sa ñinin karo fula ñaa fana comme sunkar julo yo muta koma mitare. Bot nsa satala nun sunkar fula julo yo muta. Sa otumo na soto masi menu Gambia so man sunkaro ñin sun bara han sayin a hapen hakkilo kono. Manam fon sa sumanno ban fo ñanta jola suŋo la.
I ñanta jola.
Suŋo la fo mba sumanna le.
Non, ani suŋo la i ñanta sunna ni ye time soto ye lun fula sun, lun saba, lun naani, yake domon domon fa pareta.
Ñanta Fo sanji sunkar fulo be julo ye ba.
Inshallah.
Ok.
Kana ñine ko sural man betiya de, sural man betiya de.
Abarka ba. Hani sural beteyata.
Kana sural kafu ñoma soto, sural man betiya.
E sural ka fuñu siyatante bulo kono.
Wo man koy de. Ndeysaan, yéen wolof yi, xam naa di ngeen ma sant gërëm ma. Dama ko doon wax ne na jàpp xariti olof, olof dafa baax, olof moo ko yor, na jéem a jàngi wolof, may wax lu baax ci wolof daal. Loolu laa fi nekkee woon. Yéen wax leen ma jërëjëf rek.
Allo.
Allo.
Cheikh Ahmed, ziar naa la.
Delloo ziar. Soose bu fi dugg wax li ma wax, dama lay rey. Maa ngi leen di déglu rek.
Ah.
Ah, waxuma la ñii di seetaan laay wax, yow loo wax nga ne?
Dama amoon laaj bu ma la bëggoon laaj. Dama la doon laaj ba xam ndax nit bu wooree ba genre heure ndog jotago, genre ay 18 heures yooyu nga juum lekk, ba xam ndax am nga koor.
Am nga koor kay, juum nga wax, bi nga juumee rek nga am koor. Boo juumee rek am nga woor, parce que da nga juum teyuloo ko.
Waaw. Waaw.
May leen ma nii ma liir seen commentaire, yéen a ngi gis sumay bët, mayu ma leen ngeen di gis suma bët. Am nga woor kay.
D'accord, merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Allo.
Allo.
Oui.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Naka mu, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ahmed, man dama amoon benn laaj. Ma bëggoon xam, dama déggoon un jour nga ni pose ongle ak ay cils, genre yooyu noonu julli na. Te man dama faral di dégg ñu ni julliwul, mënoo si sangu set bu dee da nga am borom kër, mënoo ci sangu set te julliwul. Bëggoon nga jox ma si ay leeral. Parce que man dama ko bëgg di ko def, mais loolu moo tax defuma ko. Ma déggoon ñu ni julliwul et que mënoo si sangu farata.
Dëgg la kay, xam nga islam benn rek la, xam nga buur bi Yàlla la. Mu jël benn téere bu tudd Alxuraan jox ko rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa léegi nag yonent bi doon dajale ay nit di leen wax message bi quoi, expliquer leen Yàlla. Message boobu noonu ñi ko dégg dem di nettaliwaat, comme ñoom waxuñoo ak Yàlla te duñ yonantu, dañuy yokk mbaa ñu wàññi, moo tax hadis yi wute. Yonantu dund na ba génne àddina, mosuñoo bind hadis. Ginnaaw bi mu génnee àddina 100 at la ku tudd Ibnu Hajar indi ay benn téere ne lii mooy hadis. Waa diggante 100 at yooyu lan la nit ñi doon dunde ci diine? Man xam naa ko, ma wax la ko.
Wax ma ko.
Alxuraan ak liñ gis yonantu def, ña ko def lañ gis. Amul fenn nag fu ñu waxee sil ak xef ak lu kenn xamul. Interprétation la, te diine du abiyaas. Defal sa xef, def sa sil, jàpp ba julli taxaw. Yéene bi nga yéene ne Yàlla kenn la, moom ngay jaamu te tegoo ko ba jublu Màkka, muy xeer te nga romb xeer ca Dakar, Ngor, xeeru Ngor bi da nga fa mës a jublu julli?
Déedéet.
Fooy jublu du Kaaba ga ca Màkka, du suuf ni xeeri Ngor.
Penku.
Tànn gi ko Yàlla tànn moo tax nga tànn ko jublu fa, dafa doy. Ay sil ak ay nangam dañuy sonn rek, dafa yàq dara ci diine. Lii abiyaas la rek, tenue de travail la. Defal say ongle, polish ko ba mu shine, nga jàpp ba mu set.
Kon daal mën naa see mën naa see julli Mën naa see kii, mën naa see sangu farata tamit.
Yow boo ma laajee ma déglu la, su may tontu doo noppi. Li nga ma laaj ni nga ma wax may tontu, nga daggaat ma waxaat beneen.
Maa ngi noonu. D'accord.
Ok, li ma bëgg a wax mooy jàpp boo ko ajee ci xel make good sense. Yow dama lay laaj, sa tànk bi boo doon raxas, ci kaw tànk bi ak suuf tànk bi, ban nga war a gën a raxas?
Kaw.
Lu tax ci kaw?
Moom laa njëkk jot.
Léegi ban moo gën a war a def tilim?
Non, si suuf. Parce que moom laay teg si suuf.
Kon yaa ngi Yaa ngi door a dégg. Sooy raxas tànk pour mu set, du ci suuf nga war a gën a raxas?
Waaw.
Waa ci kaw nag moo gënal Yàlla ci jàpp. Ak li ngay jàpp di ko raxas pour lan la moom? Mus nga cee xalaat?
Li may jàpp di ko raxas xëy na pour laabal ko la.
Waa loolu daf la mën a laabal.
Dégg naa dëgg.
Mënul la laabal, waaye sant gi la ko Yàlla sant nga def ko, cherché woo c'est que c'est-à-dire loolooy jaamu Yàlla gi. Yow xam nga ne boo tilimoon war a sangu ji, doo dem jàpp. Da ngay dugg ci biir duus bi raxasu ba set, xam nga ni ngay raxasoo. Mais nag boo tilimee boo setee, Yàlla moo la jàngalee nii jàpp nga defee ko ni jaamu Yàlla gi. Yéene bi la nangul borom bi, jublu penku def ko, looloo ci am solo. Mais yi ñu bëgg a gëmloo, bul meesu, bul kii, bul nangam, boo ko gëmee yow bu ko def. Man suma jabar day sil, suma jabar day ongul, suma jabar day sëvo, te bu julli jotee day julli, bu wirde jotee mu wirde. Buñ demee yowmal xiyaam ñu réglé ko. Boo ma dégloo man, demal nga def ba mu baax. Boo demee ci Yàlla ne la Cheikh Ahmed ma ko def loo, man ragaluma loolu, dañuy wax rek.
Mën naa si sangu farata tamit.
Waaw, lu ma maa ngi lay wax julli nga may wax farata. Sangu farata jullee ko gën a foor. Sangu farata boo duggee ci géej gi rek yéene génn sangu nga. Boo taxawee ci sas bi mu wàcc sangu nga. Nga may wax fa farata. Maa ngi lay wax lu mën a julli.
Leer na bu subaa ma pose ongle.
Lu mën a julli laa lay wax nga naan ma sangu farata.
Bu subaa ma dem pose. Bu subaa ma pose, su ma demee si Yàlla ni ko Cheikh Ahmed moo ma ko sant.
Waaw, suñ la waxee foo ko teg na leen Cheikh Ahmed Cissé moo ma noon dagan na. Man kay wóolu naa Yàlla ci loolu.
Baax na kon jërëjëf. Jërëjëf, leer na.
Jippa boowal kenn mës naa gis lii. Topp ñu rek yow diine joo xam ne méttil ko métti la métti. Musique ñu ne la baaxul, fecci baaxul, kafak ree baaxul, xaqataay baaxul, noos baaxul.
Sil baaxul, lu ne baaxul. Ñoom ñoo mujj bon finalement. Yéen ñoo yéen a mujj bon. Ah, bàyyi leen nit ñi ñu enjoy. Sonnal waay. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa Ahmed, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. En fait, tey dama woote woon pour am sa xalaat ci benn situation boo xamante ne nii maa ngi koy dund. Man li ma sonal leen kese la, mooy dafa am nit koo xamante ne nii góor, dama ko bëgg te Yàlla rek tax, mais mësuma ko wax et que waxuma ko dara, mais affaire bi daf ma pesé, moo tax ma ne naa la woo ngir nga xelal ma si, parce que man xawma nan laay def, xawma dama ko war a wax, xawma dama ko war a natuwaay, parce que maa ngi jéem pour fàtte ko, pour dindi, mais affaire bi daal daf ma sonal, moo tax ma ne naa la woo wax la ko.
Bébé.
Ah, kon bëgg naa ko de, la ma bëgg.
Bëgg te Yàlla tax amul.
D'accord.
Waa ji, lan moo la neex ci moom?
Yaa ngi def pour wan ma que ni bëgg te Yàlla amul. Bon, li ma neex si moom bari na, parce que dafa nekk nit koo xamante ne nii, wax dëgg neex Yàlla, dafa wuutee ak genre góor yi nga xamante ne nii dama daan tase ak ñoom. Nekk na nit koo xamante ne nii am na diine, nit ku dal la, nit ku réglé la, ku ma respecté aussi. Du ma jàll si dara, du dugg ak man si fenn foo xamante ne nii ñaaw na, et que voilà, am na ay qualité daal yoo xamante ne nii baax na trop.
May ma ma laaj la benn, may ma ma laaj la ay question.
Yu ma bëgg. D'accord.
Waa ji bu meree, ndax xam nga ko bu meree nu muy réagir?
Déedéet.
Bu dajeeg nit koo xam ne dafa am faiblesse ci moom, ndax xam nga nan la koy toppatooyee?
Déedéet.
Bu ko kenn gisul, bu fa kenn nekkul, ndax xam nga ndax dina am respect envers les gens?
Déedéet, dama koy njortu rek.
Ndax moom nit la kuy sàmm promesse am?
Ah, leeruma de.
Ndax bu jamono méttee wala mu jaaxle, moom dina nekk koo xam ne dafay honnête?
Loolu itam leeruma.
Waaye bëgg nga ko, am na diine, respecté na la, yërëm na la, neex na la daal, danga ko bëgg te Yàlla tax, mais yii yëpp xamoo ko.
Déedéet, parce que amuñ xóotal boobu noonu, jotuñoo xóot si yooyu noonu yëpp.
Ok, dang maanaam li am mooy da nga gis benn góor boo xam ne daf la neex, il te plaît, daf la neex. Ok, mais neex googu nag bébé doyul pour ngay déclarer dama ko bëgg te Yàlla tax. C'est trop loin, dafa sori trop. Dala attiré.
Maa teel a wax kon.
Waa dafa am lu la attiré ci moom, mu neex la. Boo ko déggee sa xol bi neex, boo ko déggul da nga koy namm. Bu ñëwee léppam saf la daal, loolu attraction la, bëgg goo ko.
Bëggaguma ko.
Déedéet, fi nga toll ni attraction la, bébé, du mbëggeel. Léegi boo gisee ñun ñu am problème na Sénégal ak Gambie, fii la ñuy tuddee mbëggeel, dama koo bëgg. Léegi bu la ñaan si woon da ngay sëyi, nga dugg ba ci biir yii ma la wax nii, nga gis ko, nga dem ba xam ne du lii laa doyoon. Attraction bi day xëy na fër, nga yeewu fekk ki nga bëggoon bam jaral la dee, tey safu la dara, ndax yeggoo woon ci dimension mbëggeel. Mooy attirance.
Dëgg la.
Waaw, da ngay delluwaat ginnaaw, xalaataat bu baax.
Léegi
Da ngay delluwaat ginnaaw, nga xalaataat bu baax, ngeen gën a xaritoo, ngeen commencé génn, nga jàng ko bu baax ba mu doy la, ngeen dund.
Gën a kii dama calculé wul sax.
Dégguma.
Genre ya comme li nga wax que ni ñu gën a xaritoo et tout, c'est vrai que ñu ngi doon déggante sans problème, mais après moom aussi tamit dafa commencé jël ay distance am.
Instant affaire bi man maa si des.
Waaw, noonu lay demee. Gis nga jigéen, xaaral, jigéen Jigéen boo amee temps ci moom, boo delloo ginnaaw day mel ni ku lay topp.
So donc boo demee.
Fu mu nekk ni le fait que mu ngi wàññeeku da ngay yokk, muy wàññeeku ngay yokk, bu yàggee na nga wëri ko.
Waaw, loolu laay si bañ, damay bañ a nekk mel ni kuy daw.
Moom kay bañoo ko, yegg nga ba pare. Fu mu nekk ni xanaa gën a tarxiis. Xam nga lu ma lay digal?
Mhm.
Focusal ci sa bopp, bébé.
Mhm.
Focusal ci sa bopp. Jëlal ma numéro bi, xàcc ba mu ñëw nga supprimer, tegee boor bale seeni photo ak seeni audio nga supprimer.
D'accord.
Bu la woowee nga jël, boo fa fekkee appel en absence bu ko wuyu, bu message bul tontu.
Mhm.
Moom mii góor na ñëw wan la ne lii nga ma jaral ngeen door a dund. Waaye yow koo xam ne doxaanut la, may wax nga naan ma dafa am diine, lu sa yoon ci diineem?
Mhm.
Diine ji moog Yàlla la. Il est respecté force la fii, koo fi respecté mu téegal la. Respect ni dafa am choix. Yow li nga koy taggee waxoo ma dara dara dara, effort bu mu def ci yow nga koy tagg ci jikko personnel am yoo xam ne moom moo ko war a mel. Baayam moo ko yar, dafa war a yaru. Su yaruwut baayam la saaga. Nga ñëw yow di ko tagg ci papaam. Il est respecté ba pare nga dëgër fit nag, ñeme engagement comme kuy wax farata.
Waane rek.
Génneel ci loolu ba set. Gis nga yow da nga am valeur, jigéen nga, danga jongoma. Góor dafa war a ñëw bëgg la, nga kepp ko mu bëgg la bay bëgg a dee. Bis bu mbëggeel gi jeexee bëgg a dee des fa mu téye la. Waaye yow nobaguñ la sax nga nopp bay wër nii di yéeg di laaj solution. Yow bis bu ñu la noboon xanaa da ngay mel ni dabanaar.
Mm.
Yi fi soxna may yi mooy lan?
Ñoo jaaxal, faible rek.
Waaw, génn ci nag. Faiblesse bi moom ci man ngeen ko doonee, man dama faible man it, waaye foog ngeen dëgër, il faut nga dëgër.
Incha Allah.
Dëgëral, defal li ma la wax, roccil numéro bi ba mu ñëw nga dindi. Snap ga nga ko doon am nga dindi, TikTok nga dindi, fépp nga dindi, ne patt toog di ko xool.
Mhm.
Waa bu defur effort jëmee ci yow, looy defee effort jëm ci moom? Te ma wax la lu leera, nit ki nga bëgg mu bëgg la, bu ngeen gëjee déggante ci yéen ñaar ñëpp lay saf, day saf sàpp ci moom.
Ñoo jaaxal. Mhm.
Bu fekkee safu ko nag, waa nooy safoo koo xam ne sa absence manqué wu ko.
Dëgg la.
Xool ko muy nokki, yow ku ñàkk jom nga, xam naa tey sa doo nelaw mun a dëgg la. Yow jël conseil rek diis ci yow, boo ko waree appliquer doo dee.
Non, dama nekk di xalaat, dama nangu li nga wax.
Léegi lu diis ci yow ni ba ngay nokki nii di échauffé nii?
Non, li ma nokkiloo du dafa diis ci man, mais li nga wax vraiment dafa nekk dëgg boo xamante ni daf ma frappé, loolu moomu nokkiloo waat rek.
Ok.
Li nga ne ma lan metti bi, genre ñàkk déggante bi man rek lay metti, kon donc lan moo war a tax may nangu mu may metti alors que moom mettiwu ko, yooyu noonu daf ma frappé.
Oh, kon nokki bi daf la soulager, maanaam da nga yenn woon wax ji wàcc la.
Mhm.
Mel ni lu diis li moo génn, mooy génn noonu.
Dëgg la. Mhm. Dëgg la, c'est ça.
D'accord. D'accord, léegi wàccal, jërëjëf, ba suba.
Merci.
Bisous mon amour, soyez fort hein.
Ciao ciao. D'accord.
Inch'Allah ça va aller.
Merci.
Lu baax dina ñëw sa kanam, dégg
Incha Allah, amin.
nga? Jërëjëf.
Jërëjëf.
Xam naa sonn ngeen ci bëggeel de, mel ni Marisu, sonn ngeen ci mbëggeel de. Man mbëggeel yi pour man dabanaar rek a ci des. Dabanaar mbëggeelu shérif la lay jox ba àllaaxira du la bàyyi. Génnal suma live ci biti.
Allo.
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 Maa ngi lay dégg.
Allo.
Yow doo ma bàyyi nga may allo allo rek.
Cheikh Ahmed Cissé, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah. Dama woote woon pour laajte benn affaire.
Ban affaire?
Non, pas pour laajte, mais pour nga wax ma benn solution. Maa ngi nekk ak benn waay pendant 3 ans. Ne waay bi on s'aime, bëggante nañ, aussi samay famille xam nañ ko et tout, mais waa ji dafa nay daal. Waa ji daal daa nay. En plus parfois su ma ko laajee dara daf ma koy jox, mais moom dafay xaar man ma laaj ko, mais xamul moom joxe. Yaa ngi comprendre? Aussi man franchement man je sais que moom bëgg na ma aussi, il me respecte, mais loxoom daal.
Madame, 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 gis nga lii du cin. Yow soo demee sa toggukat nga. Yow luy sa liggéey togg.
Waaw.
Waa fii du cin, ñun duñ cin, doo ñu teg di mariner di dagg soble, da ngay wax normal mu gaaw, doo ñu acake, doo ñu bulet. Kii waa ci si génnal ci yooyu nga wax correctement, nga pare nga abal ñu. Nga toog ni mel ni ku ñu war a mariner do lan la def ko laax mu gaaw wala nga omelette ñu. Jippa boo li mus naa ko gis waa ji mu kii mu dafa métti de, dafa métti. Dimbali ñu rek.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Dama kontaan si li wala dégg moo tax. Yaa ngi si jàmm?
Jërëjëf.
Waaw, man de en fait dama lay woo parce que dama soxla ñaan pour feebar en fait, parce que dama feebar depuis 3 ans, mais médecin yi en fait dañ ma waxoon ne ma feebar bi normalement 2 ans lay durer. Instant yi damaa jaaxle, moo tax vu que damay gis da ngay joxe ay ñaan, donc may laajte ndax am nga ñaan bu nga xamante ni pour ku feebar la.
Ñaan moom amul feebar ak ñàkk feebar, ñaan ñaan la rek. Da ngay jàng fale xeeg naa si lu bari rek, di ñaan Yàlla may la wér. Mais tam bul dismiss, dem hôpital laaj leen lu xew, garab yi ñu la jox nga topp ko boole kook ñaan.
D'accord. Noonu laay def incha Allah. Jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.
Incha Allah. Waaye maa la gën a kontaan waaye.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, au revoir.
Ndeysaan.
Allo. Allo.
Oui.
Waa sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm.
Sëñ bi, dafa am ku ma nekkaloon. Léegi nag ñu dem ba nekk ci projet de mariage man ak moom. Après moom mu jekk saay mu génn ci affaire bi, tombeek dañoo jote woon, ma wax ko merde. Après nee na affaire bi metti ko, mu génn ci relation bi. Léegi après nit yi di wax naan dañoo dëddale, mais man gëwuma loolu parce que dafa bu mu demee man dama ko doon message sax duma faale, wala sama yaay di ko woo du ko jël, mais day toog ba mu neex ko mu envoyé ko xaalis comme ni mu ko doon defee auparavant. Léegi may laajte ba xam bëgg na ma wala. Allo.
Bëgg na la wala bëggu la, mënuma koo tontu. Mais relation boo nekk, boo demee bay dute ndax bëgg ne la rek, bëgguñ la.
Ah. Non, bu ñu nekkee mi ngi ma doon wan ne bëgg na ma, mi ngi ma doon defaral lu nekk. Après ñu dem ba ci biir mu génn ci.
Ci lan la génn?
Mu génn ci relation bi.
Waaw, bu génnee doo génn.
Allo. Mais sëñ bi, dama kaa bëgg.
Kon kay topp ko jarta laaj idée.
Ba tey.
Mbëggeel dafa laaj xalaat. Boo ko bëggee doo ko topp. Yaa yéen a nekk ci relation mu bala.
Bi koy
Moom bana la génn ci relation bi. Waaye yow déedéet, yow nga ne da nga ko bëgg. Man de bu ma la bëggee man, foo mën a dem ma topp la fa ndax maa la bëgg. Du ma déglu, du ma laajte, xooluma, gisuma. Because I love you. Foo ne ma fekk la fa, demal toppi ko. Dara da cee ne.
Su ma koy woo duma jël, suma ko message duma faale.
Nga muñ te topp ci rek, yàgg-yàgg dana tontu. Nga dem këram, dee ko toppi, wër ko.
Nekkul Sénégal.
Maa ngi lay wàccee balaa ngay tardé. Dawal seeti ko, di nga ko gis. Waaye góor dafa mën a rëcc jigéen. Dawal, ñun ñu ngi live, wëri ko. Jippa boo allo.
Allo, salaamaaleykum cheikh bi. Allo.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi fi.
Sant alhamdulilah. En fait man dafa am lu ma bëggoon a laajte ak bëggoon ci aussi tamit ay conseils. Je suis jeune, bi ma ñëwee extérieur yàggul. Bi ma ñëwee extérieur yàggul, dama fi ñëw nag Europe, ci Europe bi laa nekk, par regroupement laa fi ñëwee. Bi ma fi ñëwee par regroupement, après quelque temps ma jot sama papier. Bi ma jotee sama papier, après tombé boobu jàng jotagul, école presque tëj, commencé na bu yàgg. Léegi sama parents yi ni ma vu que année prochaine ngay reprendre études yi, mën nga nekkaale boo bëggee loo jàppale nga liggéeyaale de temps en temps. Après depuis lors man aussi ma commencé di liggéeyaale de temps en temps, may am ay liggéey yu may kii, ma war a reprendre septembre jàngi. Ci période boobu noonu mu nekkoon ay période presque 3 mois avant daal. Après ma commencé di nekk di liggéey de temps en temps, may liggéey de temps en temps, may liggéey. Après bi mu desee un mois, ma wax sama parents yi que ni genre dama bëggoon continuer liggéey, arrêté sama étude yi wala ma liggéey ba ci kanam, parce que je suis une personne boo xamante ne xale laa, mais comme par exemple nit suy def ci man comme di ma defaral di ma defar, du ma nekk à l'aise daal. Même sama ay parents sax dem nañ ba xam loolu. Dama bëgg tout le temps di defaral sama bopp. Certes que tollaguma foofu, mais soo may defaral di ma defaral damay am kersa. Après ma ni sama parents yi que ni dama bëgg liggéey, arrêté étude yi ba ci kanam, ma liggéey loo xamante ni dinaa mën a comme par exemple defaral sama étude yi sama bopp. Léegi sama mag yi ci lañ ma woo ni ma que ni genre ñoom loolu duñ ko nangu parce que ci jàng laa toll, te soo toppee sa doole, liggéeyee sa doole, un jour viendra di nga ko réccu. Léegi nag dangay arrêté liggéey bi nga dem jàng, soo paree nga am sa diplôme nga continuer say études. Xam ne am naa sama bac Sénégal, soo paree nga continuer sa ay études fii nii. Léegi nag biñ ma waxee loolu, dañ mel ni que ni ñun forcé wuñ la dara, lépp loo def tamit na fekk yow loo xamante ni yaa ko bëgg, parce que bëgguñu la forcer si loo xamante ni tey jii nii après dangay naan yéena ma ko forcé, yéena ma ko forcé, loola si fekk. Léegi nag depuis loolu dama confuse, xamaguma lan laa war a def. Léegi nag moo taxoon may laajte ay conseil. Merci beaucoup.
Toppal sa waajur yi, moom laa la gën a gisee, ndax regroupement moo la fa indi. Xamaguloo dara ci àddina. Góor rek war a mën a tax doo déggoog sa waajur yi, ànduma ci loolu. Lu mu bon bon bon, mayal sens sa waajur yi, ndax ñoo la gën a xam àdduna te ñoo la gën a bëgg. Li nga fi karaj karajeeg tari nii ba mu jub nga teg ko naan merci, amul benn njëriñ. Demal nga topp sa waajur yi. Regroupement familial ku ko defal say doom indi leen Europe, am na loo leen bëggal, am na loo leen bañal. Sa papa ak sa yaay duñu gis ko baax mu leer la ne baax na ñu bañal la ko. Konoon ñu sànni la Sénégal ngay wër ni xaru laadum.
Waxuma waxu góor de, yow waxu jàng laa wax, déggoo ma wax benn yoon waxu góor.
Ok, góor moo nekk ci ginnaaw.
Mais yow dama wax waxu góor benn yoon.
Madame, góor a nekk ci ginnaaw. Li ma lay wax xam naa ko.
Billaahi la bés bu góor nekkee ci ginnaaw lépp lu ma yaakaar sama àdduna Yàlla bu ma ko am.
Soo waatee ba suba man gëmuma la. Bàyyil góor gi, bàyyil nekkantu bi, farantu bi ngay ba. Te boo nga coupé de, man dama kon góor ngi ci biti.
Allo.
Allo, mu naan billaay góor góor góor. Allo.
Sëñ bi, ça va, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi si jàmm. Man daal dama woote woon parce que dama bëggoon nga xelal ma.
Mhm.
Parce que dafa am benn góor boo xam ne dama nekkaloon ak moom ñu yàgg nag, def nañu ay 4 ans yooyu noonu, 3 ans, 4 ans. Daf ma bëggoon, lu ne la ma doon defal. Ñu bàyyante si ay détails parce que dafa fiiroon fiiru impulsif yooyu. Su may liggéey sax, su ma woowee jotuma, day jàpp ni daf ma war a jot. Su may génn sax, dama doon obligé di ko nëbb ni damay génn, même bu dee dew ma fenn, même bu dee damay dem sax genre resto ak samay xarit, dama koy nëbb parce que daanul bëgg may génn. Léegi temps boobu ñu bàyyante nag, fekk avant ñuy bàyyante da doon programmer takk ma. Ñu bàyyante, ñu teg si 4 mois rek mu takk jabar. Bu mu takkee jabar noonu, après dégganteetuñu, dégganteetuñu, dégganteetuñu ba yàggul dara, ay un mois yooyu lay mat, mu woo sama benn yaay bu nekk États-Unis, wax ak moom, wax bay jooy. Sama yaay ji woo ma ne ma kii dalaa bëgg ba tey, bëggul jabar ji, affaire yooyu noonu. Ma ne man noo doy na, duma waxateeg moom. Sama yaay bi ne ma noo baal ko, def appel groupé, man ak moom ñuy wax. Waa ji di wax ni que àddunaam neexul ndax man, lu nekk mu wax ko, lu ne mu wax ko. Wax na daal ay wax yoo xamante ni sama yaay ji daf ma doon message ci suuf di ma wax kii daf la bëgg, mënu daf la bëgg, bëggul kenn, comme nga bàyyil sa xadar bi, bàyyil ni ngay waxee, déglu ko, genre affaire yooyu. Mais man mënu ma woon supporter di wax ak moom parce que je me disais que su ma bëggoon du mer rek dem takk jabar. En plus le fait que mu takk jabar ba pare ñëw di ma wax daf ma bëgg, daf ma metti parce que bëgguma kuy def noonu jigéen quoi. Ma ne ko dama nga tali sa jabar, genre affaire yooyu noonu. Bi may wax loolu, ñu teg si 2 fan, ñu woo ma ne ma jabar ji wasin na. Léegi nag man dama jaxasoo parce que nit koo xamante ni mu ngi lay ne daf la bëgg ba ngay kii, mu jékki-jékki xëy ñu ne jabar ji wasin na ak yooyu noonu.
Waa léegi jabar ji wasin, lu mu joteeg mbëggeel?
Ah mais ku bëgg dina biiral jabaram.
Ki takk jabaram bu ko biiralu, nu mu koy def? Da koy jox lekk rek tëdd di ko xool.
Ah man dama jàpp ni góor bu la bëggul du la tëddee.
Jabaram biir këram.
Ah mais moom moo wax bëggul kooku, man la bëgg, man lay xalaat. Léegi lu tax mu koy ëmbal lu muy am doom?
Loolu waxi doxaan la et mën na nekk dëgg. Ah gis nga, jigéen ñu baree ngi sëy te bëgguñ seen jëkkër, jëkkër yu baree ngi sëy bëgguñ seen jabar, mais bu ngeen nekkee ci néeg bi nag, ndigg yi foog ñu laalante. Mais mën na am yaay seytaanem, yow la bëgg, mais jàppee ko waxi góor guy doxaan, ndax bu ko bëggutoon fase ko. Daf lay doxaan, jàppal ne yow leen gëm bëgg rek yem ci. Mais nag yaa gën a xam ne nag xarit nag ku téye.
Non, En fait mënuma jaxal, mënuma jàpp loolu. Xam nga lu tax? Parce que damay jàpp ni imagine koo xamante ni yow sa jabar mu ngi nekk si matu, yow nga bàyyi ko foofu di doxaan. Ça veut dire que yow soo nekkee ak man kon noonu ngay def, parce que nit ki loo ko bëgg bëgg ba noonu nga bàyyi ba situation jabar ji jàll, bu jabar ji wasinee après nga door a ñëw doxaan. Mais góor bi def noonu moom vraiment man ba pare mënuma supporter koo xamante ni mu ngi ne daf maa bëgg ba pare di dem di tëddee jabaram.
Fatima si maa ngi live, nga yónnee ma numéro moo tax ma sëgg juum.
Allo.
Yow xam nga ne maa ngi live, yaa ngi toog di seetaan, nga may laaj xaalis, donc dama juum. Man Amérique laa nekk, bu ma yónnee du may mën a di génneewaat. Xaaral ma jéem a xool tigo. Gis nga ma maa ngi live, nga laaj ma ma def ko, nga gis ne dama juum, xaw ma ci dara. Fii ma toog laa la ko yónnee, mu ngi nii, preuve baa ngi nii, xaw ma ko. Te yaa ngi ma gis maa ngi toog, xam nga ne kii mu ngi toog, nga may laaj mbiri xaalis, ma jox la ko, nga ne waat da nga juum. Foog ma juum, nit laa. Yow sa lii de du problème.
Problème la parce que man mënuma bokk góor.
Mais xamoon nga ne yaa ngi ko bokk. Yow xam nga ne yaa ngi ko bokk.
Ah ah Moom bu muy génn ak man xam amul jabar, xamul jabar. Léegi après mu ñëwaat fàttalikuwaat suñu relation, waxaat ba ma jàpp ni daf may takk fase jabar ji, jabar ji wasin.
Ah bëgg na ko de.
Ah bëgg na jabar ji waa kon garaawul, bàyyi ma dem xool leneen.
Te nga cee jàpp ci rek.
Non, mënuma.
Jàppoo ci.
Non, sama xol dafa oyof, man mënuma wujj.
Léegi yow bu la góor takkoon mu fase la nag?
Fase.
Bu la góor takkoon mu dem am beneen.
Non, man nangu naa góor mun na am quatre jabar. Su ma amoon jëkkër muy takk ñaareel, dama koy bàyyi mu takk ñaareel, mais balaa muy takk ñaareel day xam ne aawa lay takk, daf may fase ma dem, parce que duma mën a support loolu.
Ok. Ah, lu ma ci xam de mooy su dee mënoo bokk moom, nga bàyyil ko jëkkër jabaram rek, mu des ak jëkkëram.
D'accord, amul problème. Waaw, baax na.
Jippo. Nooy nekk ak jëkkëri jàmbur ba pare ne moom duñ ko laal? Eh waay Samba.
Allo.
Allo madame, may ma, xaara xaara. Fatima, yaa ngi toog jàkkaarloog man, gis nga ne maa ngi live, nga may laaj mbiri xaalis, yaa ngi ma juumloo. Suma 30 000 mu ngi dem ba ñëpp a ngi xam ne man concentré wu ma ci live bi. Naa la yónnee beneen 30 000. Su ma juumee nag bi yoon duma la ko fay, lu leer laa la wax. Mu ngi noonu, xool ko. Bu fekkee bi yoon nag moom dama juumati moom, c'est fini. Allo.
Allo.
Allo, kii kan la, borom marine bi?
Moom lekk yi.
Réseau bi dafa demoon.
Dafa demoon kay. Waa, comme j'expliquais sànq rek, dama nekk ak homme pendant 3 ans. On s'aime, il me respecte, on se respecte ensemble, on bëggante nañ aussi, tu vois. Mais comme ni mu ko waxee woon sànq rek, loxoom dafa diis trop, tellement boo ko laajul du la jox, te moom xamul jox. Te man franchement damay am kersa di ko wax may ma lii, may ma lii, may ma lii. Loolu moo nekkoon sama woote aussi. Moom jàpp, c'est pas jàpp na ni, mais xam naa ni bëgg na ma, mais problème peut-être aussi problème boobu, problème de joxe la am. Man te man nekkul parce que dama am problème de xaalis wala leneen, mais c'est que dafa neex rek nga nekk ak jigéen nga koy may ay affaire, genre sama anniversaire, année ba année la may jox cadeau anniversaire. Parfois ma soxla dara, ma ne ko envoyé ma lii, mu envoyé ma ko. Mais franchement man j'aimerais bien que mu envoyé ma sans autant que man ma wax ko na ma envoyé. Loolu moo nekkoon sama problème. Allo.
Allo.
Oui.
Muñal.
Ah.
Muñal, muñal.
Ma muñ, loolu nga may wax?
Ba pare nga bakko, da ngay muñ ba pare bakko, xam ne Yàlla la natt.
Mais gis
Noo nekkee góor bu la mënta jox dara?
Non, daf may jox, mais man maa ko koy laaj balaa mu may jox.
Nga laaj ko rek, comme moom amul xeli joxe, nga laaj ko mu jeex, c'est tout. Loolu ana problème bi? Safar la kay, yaa ngi koy laaj, mu ngi lay jox, lan la?
Non, c'est que bugguma man ma koy laaj à tout le temps.
Waa léegi boo bëgg di ko laaj, bu ko laaj.
D'accord, merci beaucoup.
Boowal jippo. Xale yi yeeti neen ko. Allo?
Hello.
Oui. Ci.
Allô?
Allo?
Allô, oui, Cheikh Ahmed, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi am jàmm? Dama bëggoon ñu waxtaan tuuti parce que dama am benn souci. Dama nekk ak sama copain te dama gisoon sa benn vidéo sànq ci TikTok bi ngay wax ni que ni góor boo leen nekkee événement jot defalu la dara nga bàyyi ko. Man femme divorcée la, am naa benn doom, macha Allah, mais mu jox na sama doom pour ma xottil ko, yëkkati na xaalis mu may sama yaay, mais man lu jëm ci wàllu man ci sama part man defu ci dara. Je sais pas, xawma ban réaction la war a am. Te aussi relation bi, pour dire vrai, ñu ne bëgg na ma def soxnaam, mais pour dire vrai man waa ji dama ko wóoluwul, te man toujours sama intuition du ma nax. Waa ji sama xel dalu ci moom, ba pare mënuma ko jox confiance. Ma soxla woon tey ay conseil.
Bi ci njëkk mooy nag buñ ko tegoon sa bunti kër na la sa ndawal a ngi nii. Bu la doyul bu toggoo nit du la suur. Góor goo nekkal nga am doom, beneen góor jur ko mu jëndal ko yére julli. Nga ne yow da nga am problème ci sa doom la jëndal, jëndalu la yow. Mais moom nobut sa doom, génnut ak sa doom. Yow sa jëmm ji moo tax mu jëndal sa doom. Mais loolu moo waroon a gën a sedd sa xol ni ki mu jox la yére.
Dëgg la.
Mais ba tey gërëmoo, doyaloo. Waa ndax moom dooleem yegg na ci jëndal doomi jàmbur, jëndal sa gel, ndax attan na ko?
Dëgg la.
Mais sa xel demu ci. Nga ne yimm yimmaaral mel ni nagi gàmmu. Ëlbate ko nag ne sa xel dalut ci moom, wóoluwuloo ko, ba pare nangu muy fere ci sa doom. Yow sàcckat nga. Ndax mooy kaay fere mais wóoluwuma la. Dégg nga sa bopp, wóoluwuloo ko, doyu la, danga am ci moom ñaaw njort, mu defal sa doom ngay xaar mu defal la. Yow
Mais loolu peut-être blessure yu ma blessure du question de blessure yu ma amoon la peut-être yu njëkk ci góor.
Mais loolu sa affaire la. Kon bu fekkee blessure yële wéragul, wax naa leen ne bu leen jugee ci relation demaat ci relation lu mooy nga wér. Gis nga yow yaa ngi nàcc ci kawam te defu la dara, kii mu ngi góorgóorlu. Fi julli gi toll, réew mi toll, nga am gel dem jëndali doomam, nga toog naa non wóoluwuma ko, moom sax doyuma.
D'accord. Waa Cheikh Ahmed.
Léegi doyut la, looy jëlee xaalisam di ko nangu mu koy fere ci sa doom yow?
Non, c'était juste pour ñëw ci yow pour nga conseiller ma et tout.
Waaye man li ma lay wax conseil da ko raw. Dëgg yi ma lay wax foo ko mën a déggee ci àddina, chéri?
Dëgg la. Dëgg la.
Kii defut la dara de. Bu yow nag bu fekkee ne emotionally et psychologiquement pareegoo pour nekk ci relation, bàyyil góor gi te toog sa toog. Munoo di nàcc ci góor gu la deful dara. Dara la la deful.
D'accord.
Mu ngi góorgóorlu. Yow yaa baadoo la, yow yaa neexuta àndal, yaa gaañu ba pare di nàcc ci kawam, defu la dara. Ba ko kat. Julli gi far bu mën a jëndal sa doom te juru ko, kooku lum bon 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 def na ci yow lu baax. Xanaa xamoon ndey bu xasee jur soo ko bëggee bëggee rek jaaral ci doomam. Kii di góor mu leer ko ne doom ji may jëndal doomi beneen góor la, mais mbëggeel gim la bëgg moo tax mu def ko, nga ne non suma doom la jëndal, man jëndalu ma. Yow rusoo wax loolu yow.
Non, Xam nga man waxuma pour genre pour clash ko wala dara. Bien vrai que lu mu jëndal sama doom kontaan naa si trop.
Waaye da nga koo mën a clash. Man benn benn laa la jël, dama wax ci loolu ba pare yow nga ne wóoluwuloo ko, doyut la, da nga am ci moom ñaari xel.
Mënuma ko clash, mënuma ko wax dara. Man waxuma ko dara. Voilà.
Loo koy wax yow suñ la ne waxal, looy wax yow?
Lu jëm lu jëm si man aussi waxuma ko dara parce que lu jëm sama wàllum doom lépp def na ko, macha Allah.
Ok, te bi mu defalee sa doom, defalu la, sa doom la defal.
Waaw. Waaw, jox na sama doom.
Ma ne lim jox sa doom pour yow, sa doom la ko jox, du yow la ko jox.
Man ay affaire. Non, man la ko jox en fait.
Très bien, nga toog di séparer yaag sa doom.
Parce que bu ko Man la ko jox.
Li jëm suma doom, lu jëm ci wàllu man yow lan la?
Voilà, man la ko jox. Man dama ñëw pour nga jox ma ay conseils, wax ak man calmement, mais pas nga may xas, parce que man ñëw ma pour clash waa ji wala pour dal ci kawam. Non, non, juste ay conseils laa bëggoon pour xool nu ma mën a réagir, parce que depuis réagir ma si dara, am ñu ngi si jàmm ak salaam. Kontaan naa si lu ma jox sama doom vraiment, waaw.
Très bien, kontaan nga.
Kontaan naa si lool. En plus lu mu fonkee sama famille et tout aussi tamit, loolu kontaan naa si ba remercier naa ko si.
Kon xam nga Su ma wax ji am na njëriñ, yaa ngi door a nekk nit.
Voilà. Voilà.
Nga doon wax mel ni nagi gàmm.
Am na njëriñ, voilà, am na njëriñ.
Très bien, foofu baax na.
Ay ay Cheikh Ahmed. Ahmed yow.
Te non, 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 sérieusement. Yow yow non, bi nga ñëwoon nagi gàmm rek nga ma jox, mais fu mu nekk yaa ngi door a nekk nit.
Fan nga maa wax nagu gàmmu tamit.
Léegi comme góor gi dafa baax, fonk na sa famille, dimbale na sa doom, voilà.
Waaw. Waaw.
Man façon doom yi laa am. Léegi nag yaa ngi door a nekk nandite. Léegi xam nga nooy def? Gërëm ko, sant ko. Bu tabaski jotee, solalal sa doom ba mu rafet, nga foto ko, wan ko ko yére bi nga am yow. Nga ne ko li ma waroon a jëndalee suma doom moom nga jëndal ma sol ko, kon ñun ñaar ñëpp yaa ñuy solal. Gis nga, góor den koy motivate.
D'accord.
Bu defee lu ndaw, yokk ko neuf, boole kook bu ndaw ba mu def muy 10, nga tagg ko, gërëm ko, ndax bu ëllëgee mu mën a def lu ko raw.
D'accord.
Gis nga, jigéen nag may neen ko dërëm mu am feeling ak salañ salañ bañ may ko million.
D'accord, merci beaucoup.
Fotol sa doom ji ba mu rafet.
La Yàlla xam ne ko si remercier ko la dëkk vraiment. Si remercier ko la dëkk te merew ma ko aussi le fait que lu te merew ma ko aussi le fait que le fait que
Amul problème, may naa la loolu. Si remercier ko nga dëkk, même bi nga ñëwee ci live bi sax, même bi nga ñëwee sax, danga ma ne yaa ngi koy gërëm di ko sant parce que def na lépp. May naa la loolu.
Non bi si.
Si.
Même li ma joxul merew ma ko si. Je lui comprends, peut-être doole moo eggul foofu et tout.
Dëgg la kay. Len de xam naa ko.
Voilà.
Bu sa stress bi génnee, ku mën a sëy nga de, parce que sa xel mi dafa juboo ak sa làmmiñ bi.
Ku mën a sëy laa nag. Juste que dama dalagul.
Si man xam naa loolu. Stress bi la jàpp bu dëñee, jabar dëgg nga, parce que situation bu tàng bu ne mën nga koo seddal.
Dëgg la. Waaw, loolu moom am na.
Benn mina suubu toog nga rek.
Waaw, wuyu ma.
Woo ma bébé.
Ñaanal ñu nag maag moom.
Pour lan ngeen sëy?
Ñaanal ñu gaaw Yàlla daganal diggante bi, waaw.
Ay, nee na Jàllo ma ca France kaay dimbale ma ci kii.
Ñu am ci doom tuddee la ko, nga am si turandoo.
Yow yàlla nga gudd fan jippa boowal boowal acca. Gis ngeen de, jigéen day bëri feem. Moom dafa ñëwoon attaqué si waa ci ma dal ko dal ko ba mu génn ci, mu sippi ma coow li, man ne man maa comprendre moom dafa kontaan ci waa ji, da koo gërëm. Gis nga lii feem la, lii maanaam lii talent la. Dabanaar war nga mën lii. Buñ ne nii rek ngay wes wes ak sa tuuni dof gi nga mel ni kanaara bu ëmb naa ngee tonton. Gis nga lii talent la, lii da ngeen ko war a jàng. Oh yes, da ngeen ko war a jàng. Waaye xale yi yeete neen ko.
Allô?
Allo, oui.
Oui, ça va, Cheikh bi?
Ça va bien.
Maa ngi lay ziyaare.
Delloo ziar.
Nelawuma sax ndax diggante démb ak tey moom dëkk bi fu mu toll kenn mënatu la nelaw.
Lu tax?
Dëkk bee yëngu di.
Lu ko yëngal?
Sonko dàq na Jomaay.
Hay hay hay, loolu kañ la yow?
Xam naa yëgoo ko woon, Sonko da dàq na Jomaay.
Sonko moo bàyyi wala Jomaay moo dàq Sonko?
Sonko ko dàq.
Ah, Sonko moo dàq Jomaay.
Waaw, Sonko dàq na ko.
Non, ma foog Jomaay moo dàq Sonko.
Déedéet. Sonko moo dàq Jomaay.
Xarit, yow xale yi yeeguñ la, yow ba léegi yaa ngi nelaw.
Ah, dama ni. Dama ni sama waa ji ma nekkaloon.
Waaw.
Waaw, moo may bëgg a takk nag. Waaw, daa ñëwoon di waxtaan seeg famille beeg yooyu. Xam nga yow yaay baay ji, moo tax il faut dëgg Yàlla yu bari danga koy yëg. Léegi bi mu ñëwee doon waxtaan ak suñu waa kër nag, sama nijaay daf ni ko man kat duma jël benn décision parce que ay mbokkam ñu ngi Touba. Léegi après sama papa bi nekk Touba daal di may woolu, ma dem fekk ko Touba, mu waxtaan ak man. Bi waxtaan ak man ba pare, moom tamit neen du jël benn décision, il faut ma dem ci sama tante bi nekk Bambey waxtaan ak moom ba pare. Léegi ma demee sama tante bi nekk Bambey, ma waxtaan ak moom, mu ni moom ànd na ci, mais moom jigéen la te jigéen nekkul mooy maye. Mu boole ma ak sama benn tata bi nekk Mbuur pour ma dem waxtaanaat ak moom. Ma dem ci sama tata bi nekk Mbuur. Bi ma demee ci sama tata bi nekk Mbuur, ma waxtaan ci ak moom, moom tamit mu rafetlu ko, ne ma lii lu rafet la. Léegi mu ni ma sa baay bi nga xamante ni moom lañ la bàyyile, bis booy am jëkkër moom moo lay maye Casamance, il faut nga dem Casamance waxtaan ak moom. Ci laa demee Casamance. Bi ma demee Casamance tamit waxtaan na ak moom, moom tamit mu ni ma wax dëgg Yàlla affaire bi rafetlu na ko, mais dafa am raqam joo xamante ni il faut ma dem ci raqam jooju tamit. Comprendre nga? Léegi bi ma yabalee ci raqam jooju, raqam jooju mi ngi nekk Touba Toul. Bi ma demee Touba Toul ci raqam jooju, ma waxtaan ak moom, moom tamit bi ma waxtaan ak moom, moom tamit mu rafetlu ko. Léegi nag mu ni ma nag jàkka ji dafa am nu muy demee, kon il faut nga dem kër imam bi waxtaan ak moom. Léegi bi ma demee, ñun ma imam bi dafa dem Kuppantul la tudd xawma. Ma kii imam bi dem tamit pour waxtaan ak moom tamit. Biñ demee waxtaan, ñu wax fere jàkka ji ni muy demee, affaire yooyu noonu yëpp, mariage bi ñëpp ànd ci, seen xol sedd ci. Léegi après imam bi ñu waxtaanee noonu ba pare, moom tamit mu ni moom kese moomul jàkka ji, dafa am ñu ko bokkal. Mu yebal ma Thiès ci benn koloreem boo xamante ne ñoom ñoo bokk jàkka ji. Ma dem Thiès fekk fa koloreem bi, waxtaan ak moom. Léegi ma waxtaanee ak moom tamit, ñoom tam ñu rafetlu affaire bi, xam nga, nangu lépp affaire yooyu noonu. Léegi nag sama wujj yaay mooy sama tanta, moom tamit ñu yebal ma ci sama tanta. Léegi sama tanta boobu mi ngi Fass Boye, moom Fass Boye la nekk. Ma dem ci sama tanta boobu noonu, sama waxtaan ak moom, moom tamit mu rafetlu ko, daal di may boole moom tamit sama beneen tata bi nekk Galle Ndiaye, parce que ñëpp sax xaw ma leen woon Galle Ndiaye, dëkk bi Galle Ndiaye. Ma ne ko waxtaan ak tamit sama tante bi nekk foofu noonu, moom tamit mu rafetlu affaire yi, wax dëgg Yàlla kontaan ci, ne xolam sedd na et tout genre yooyu noonu, xam nga. Léegi nag ma ne nag duma bàyyi mukk affaire bi di am te yow doo ko yëg, parce que tamit il faut ma wax ko, nga wax ko say bi ko defee ñëpp xam ne man maa ngi waaj a dugg ci mariage, comprendre nga? Yaa may dégg wala?
Waaw, maa ngi
Waaw, léegi nag ma ne woon na naa la ko yow tamit. Waaw, yow tamit nga waxal ma ko waa live bi, xam nga, waa live tamit kenn ku nekk ki nga dendal nga expliquer ko ko, xam nga, ki nga dendal, ki mu dendal tamit naka ko nettali ne ñoom ñëpp nañ ko waxante ci seen biir, parce que damaa bëgg mu siiw, ñëpp xam ne ñu ngi may takk, damaa bëgg ñëpp xam ne ñu ngi may maye, xam nga, damaa bëgg ñëpp yëg ko. Live bi ñi nga xamante ne duñ seetaan live bi tamit nañ ko capture ñu estati ko, su ko defee ñëpp xam ne man maa ngi waaj a dugg ci néegu sëy, maa ngi waaj a am jëkkër. Yéen ñëpp nag ngeen jàpp, ku am sa fer indil, ku am sa cuuraay indil, ku am sa gowe indil, ku am sa dara bu weex indil, xeebu ma, yéemu ma, bañu ma dara. Waaw, yéen ñëpp damaa bëgg ngeen jàpp ci sama sëy bi, jàpp ci sama combat bi, li ngeen am yëpp def leen ko ci sëy bi, teg leen jeexal. Damaa bëgg sëy bi dénk naa leen ko, ngeen teg ci jeexal. Damaa bëgg ngeen takk ba mel ni naanaa na mel ni yéen yéenay sëy sëy bi, yéen ñëpp def leen ci li ci war. Bañu ma gowe, bañu ma cuuraay, bañu ma lenn, parce que kuy sëy da nga war a am ay arme. Dama damaa jonge ba yàqu. Moo tax ma bëggoon yéen ñëpp tamit ngeen jug taxaw fekk sama ci sama sëy bii may waaj a sëy, ngeen jàppale ma yéen ñëpp. Maa ngi woo waa France, waa Allemagne, waa Londres, waa États-Unis, bàyyiwuma kenn, na ñëpp ñëw ci sëy bi, bàyyiwuma kenn. Waa dëkk boobu bëri kii rab yi nuñ tudd saxate, mooy dëkk bay rab yi noonu lañ tudd, mooy fi jaani nekk xawma.
Indo.
Kii non, Christindro tudd xawma, mooy dëkk boobu noonu Inde ak Christindro, mooy fi rab yi nekk rek, te tam jaani di taxawaalu ci biir kër yeeg yooyu, xawma orosiyaar, xawma oroseer. Ñoom tamit maa ngi leen di woo ñoom ñëpp nag, ñëpp ñëw, bàyyiwuma kenn. Waa États-Unis moom foofu zéré ko bu kenn ma.
Australie ngay woo Orosea.
Waa Australie, waa Australie yéen ñëpp tamit maa Waa Australie, rab ya fa nekk, jaan yéen ñëpp ñëw leen, bu kenn manqué.
Australie ak Canada.
Waa Canada ñëw leen, waa Ziguinchor, waa Koumpentoum, bàyyiwuma kenn. Afrique na ñëpp ñëw, xew mi dafa war a toj, comprendre nga? Na ñëpp ñëw parce que yaay bàyyi la, affaire bi warul yomb.
Dëgg la.
Na ñëpp takku ba mel ni naa nañu mel ni ñuy màggali ji.
Dëgg la.
Yow tamit, waaw, yow tamit na nga sama tata Miel moom mooy invité d'honneur bi. Moom bu ñëwee moom lañ teg fu ñu dul teg. Moom mooy toog ca kaw. Te am na nu muy demee sa lu mu wax loolay am ci xew mi.
Dëgg la.
Waa léegi nag maa bëgg na nga waxal ma ko ñëpp nag, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, léegi takkaguñ nag, takkaguñu, dañoo toll ci waxtaan, mais lu après lu mënti am rek yow dinaa la woo ma expliqué la waat la ba koroog affaire bi may wax jàpp jour bi, dégg nga?
Waa baax na, incha allah.
Sama yaay nag waxtaan nag man, nee na ma affaire bi comme que takk bi amagul, jarul kenn du ko yëg, nañ ko nëbb, parce que nee na lu amagul bu siiwee mën naa yàqu. Kon bu ko kenn yëg, nañ def ndànk rek jàpp bés ba jouru maye bi nag nga doog a wax nag koy wax.
Dëgg la.
Ma ne ko kenn du ko yëg, Cheikh Ahmed dong laa ci waxtaan nag ndànk ci suuf, kenn bañ koo dégg ba mu bu amee daal mu doog a siiw, du dëgg.
Dëgg la, incha allah.
Bëgguma mu siiw na bu ko wax kenn, dégg nga, na yem sama diggante man ak yow, dégg nga?
Dëgg la. Kon dëkk yi nga Dëkk yi nga lim nii yëpp ak ñi ko waroon a estati, ñoom nu ñuy mujj def?
Ba affaire bi am ba pare. Dëkk yi melim dem naa fa, mais ñooñ damaa waxtaan ak ñoom tamit ci suuf rek ne leen bu ko kenn yëg. Ñii ni ma la wax ñëpp wax naa leen ko, mais dama ne leen bu ko kenn yëg, noppi leen rek ba mu am ba pare. Ñoom tamit wax naa, mais loolu laa leen wax, naa leen noppi leen, mën a génn sama diggante ak Yàlla, bu ko kenn yëg, bu amee ba pare après mun ñu doog ko siiwal, loolu laa leen wax.
D'accord.
Maa lay bàyyi, dégg nga, ci kanam.
Waaw, da ngay tëddiwaat nii wala?
Ah, damay tëdd, waaye ah, est-ce que tëdd dina yomb? Parce que comme que Sonko dàq na Jomaay kay, goo ma ni ko sa nelaw dina yomb jamono ji ne sant bi kay kenn mënatu la nelaw.
Incha allah.
Kon lu après lu mënti amaat rek, dégg
Waa baax na.
Nga. Waaw.
Kii moo gën a con. Xam nga nit ku nekk am nga nattu. Kii mooy suma nattu live. Suma jabar lay jël def ko profil WhatsApp am, fas kanamam. Bu ñëwee na ma xale yee ma yee wax lu ko neex ne moom mu ngi dem tëddi. Te du tayal, du xaddi, du sonn, chaque jour mu ñëw. Dina woote nag 100 fois ba ma door koo jël. Mu wax li muy wax ci fulla ak fayda, wàcc dem. Allo.
Hello papa, ça va?
Ça va bien, et toi?
Ça va, je vais bien. Papa, en fait, dama bëggoon quelques conseils. Dafa amoon benn mec bu ma nekkaloon, moom moo ma mag, il est plus âgé que moi. Donc bu ñu nekkee, je peux dire que moom moo nekkoon sama premier amour. Après bu ñu nekkee, moo ma xamal lépp. On a tout fait ensemble.
Moo ma xamal lépp, on a tout fait. Maanaam Payla.
Ensemble.
Continue.
Voilà, donc et même je peux dire même que ni moom moo ma déviergé. Te def ko par loo xam ne non, dañ ko def parce que forcé wu ma en fait, pour être honnête.
Waaye dabanaar kaay jël sa rakk ji, waaw.
Léegi bi loolu defuñu ko benn yoon, defuñu ko ñaari yoon, def nañ ko plusieurs fois parce que moom boobu j'ai ay 19 ans yooyu noonu laa amoon.
Autant c'était aux 19 ans.
Après
Par la suite léegi après.
Boobu 19 ans laa amoon bi may commencé di nekk ak moom.
Oh, dëgg la, léegi par la suite.
Par la suite, après ñu nekk ba à un moment donné ñu jote woon si ay affaire de jalousie et tout.
Oh, c'est dommage, c'est dommage.
On a On a rompu et mu toog ba un presque trois de 3 à 4 mois mu gis affiche de mariage.
Mu ni Affiche de mariage de qui?
Moom ku góor ki.
Oh, c'est non.
Après ma woo ko, ma ne ko lu ma gis ne lan la, mu ne ma waa tu sais que ni man sama jabar waa sama cousine la, dañ ma ko forcé et tout, mënuma si dara, mais man yow laa bëgg.
Est-ce que tu crois que dañ ko forcer cousine bi? Est-ce que gëm nga loolu?
Non.
Mais moi non, je pense que il ment.
Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko mais nga waxtaan si ak man, lépp lu mënti am nga woo ma, nga prévenir ma, moo gën man ma mën a xam. Mu ne ma waa tu sais que ni man laa bëgg, peu importe la situation, et que kii su ma ko takkee du yàgg dara, dama lay takk et tout.
Waaw oui.
Naïf que je suis, ma gëm ko à l'époque, période boobu.
Mais non, ne me dis pas ça, da nga gëm loolu.
Parce que man lépp lu Hmm?
Bu mu wax loolu, à l'époque tu as courage, da nga ko gëmoon.
Dégguma.
À l'époque da nga ko gëmoon.
Waaye si dama kaa gëmoon à l'époque parce que dama aveuglé woon par sama amour, donc loolu moo taxoon mën ma woon gis le danger bi nekk di ñëw.
Oh, c'est dommage. Oh.
Ñu comprendre.
Oui, bien sûr. Même Nena Diallo mu ngi comprendre, Dabanax mu ngi comprendre, et suma doom yi nekk français ñu ngi comprendre. Même Eva Ndiaye mu ngi comprendre.
Dégguma.
Ma ne même man maa ngi comprendre, ñëpp ñu ngi comprendre, àdduna bi yëpp ñu ngi comprendre.
Léegi bi mu takkee jabaram bi, dama continuer man ma nekkaat ak moom.
Mais après bi mu takkee jabaram bi nga continuer nekk ak moom.
Dama continuer nekkaat ak moom. Léegi ñu dem ba à un moment donné ma gis que ni kii dafa nekk di ma Hmm?
Oh, naïf que tu es. Tu es trop naïf à l'époque. Tu es très naïf à l'époque.
Hmm? Réseau bi dafa nekk di déconner, je ne comprends pas ce que vous dites.
Je dis tu es très naïf à l'époque. Da nga naïf woon trop, mais waxuloo ko gëm, et puis nga gëm ko, nga nekk ak moom en tant que mu ngi am jabar, nga nekk ak moom ci loolu. Voilà, suma wes wes bi dem na. Oh là là. Dem na, réseau bi la. Barki Sëriñ Bamba, kii dafa war a ñëwaat, waaye man kii bëgg naa ko.
Allo.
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 Oui, allo.
Papa, naka mu?
Ay, maa ngi nii rek, sant Sëriñ Saliou.
Allo papa.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Princesse Gâté, doo ma bàyyi nga naan ma bul làkk France. Man suma français moo yóbbu réseau bi ngeen ma bëgg a wax. Allo.
Hello papa.
Oui, tu es arrivé encore?
Désolé, réseau bi moo taboon moo tax.
Ah d'accord, léegi leer na, yaa ngi may dégg.
Léegi bu ma continuer ma nekkoon ak moom, ma dem ba à un moment donné ma commencé di semer le doute.
Mais ndax yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dama nekkoon di xalaat que ni dafa nekk di may nax et cetera. Donc ma daal di koy message, ma wax ko ma ne ko man je ne peux pas continuer.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Voici, maa ngi lay dégg.
D'accord, c'est le réseau. J'ai vraiment désolé, maa ngi jéggalu.
Non, c'est pas grave du tout.
Merci, merci beaucoup.
Léegi ma continuer woon nekkoon ak moom. Après ma dem ba à un moment donné ma xam ne que kii dafa nekk di may fen, waxuma dëgg et tout. Ma daal di koy woo, ma ne ko dama la soxla, mu ne ma non, je suis occupée, envoyé ma texte, su ma génnee fi ma nekk dinaa la woo. Boobu amatuma woon patience toog di xaar ay appel wala may toog di xaar mu may fen. Ma envoyé ko texto, wax ko que ni xam naa que ni dafa nekk di may nax, il ne m'aime pas du tout et que man duma fi toog di tardel sama bopp. Mu daal di may woo, mu ne ma ko waa ne dis pas ça, yow xam nga man daf fekk ni dama nekk situation, mënuma nekk un an de mariage bëgg laa takkaat, après dinañ ne ko dama sikk et tout, may ma tuuti sama kër pare ma takk la et tout. Après mu wax, ma ne ko non, loolu mënatuma ko accepter. Mu ne ma d'accord. Et depuis lors dama rompre ak moom, ma toog. De vrai que nag parfois sama xel dina nekk ci moom, mais damay jaayante ak sama xol ba duma ko woo, duma ko message, dama ko sax bloqué. Donc loolu la woon.
Mais tu as bien fait.
Et que ma bëgg.
Tu as bien fait. Quand il est manqué de respect, tu choisis respect. Ça, c'est une bonne chose. Ça montre que tu es une brave femme, femme intelligente et femme courageuse. Donc, je te félicite. Je te encourage. Il faut continuer. Hein?
Mhm,
Góorgóorlu.
mhm.
Góorgóorlu bu baax a baax, woy, mais parce que daf la doon tardeel, daf la doon tardeel.
Su fekkee ne yaa ngi ko doon topp, daf lay tardeel, donc il faut nga choisir sa bopp. Ça, c'est une bonne chose, donc je te félicite, je te félicite vraiment, franchement, effectivement, mentionnellement, tu as bien fait.
Oui, si, loolu laa def parce que dama gis que ni kii dafa nekk di may tardel, donc dama resté ci sama coin et que à l'époque il y avait beaucoup de personnes yoo xamante ne ñu ngi ma doon suivre, di may topp, di may wax seeni sentiment, mais dama ne woon que non, duma nekk une femme boo xamante ne femme partout laay doon wala femme boo xamante ne day nekk di génn ñëpp, donc ma nekkoon ak moom.
Macha Allah. Tu sais, je suis fier de toi, mon amour.
Nekk
Je suis franchement fier, fier de toi. Tu es une jeunesse brave. Franchement, félicitations. Kenn du yow, kenn du yow. Mais c'est vraiment dommage, hein.
Donc
Il n'a pas l'intelligence pour reconnaître que Dieu a béni avec une belle jigéen bu mel ni yow, mais c'est dommage pour lui, hein. Donc ku ndeyam nangu rek moo lay takk. Je suis fier de toi. Félicitations encore une fois. Le fait que tu es une brave femme ba génn ci daf la doon tardel parce que du dara, et puis daf lay fen et puis amul njëriñ, c'est ça.
D'accord. Et merci beaucoup.
Et de rien, de rien, de rien, ma belle.
Je suis heureuse de parler et de partager mes soucis avec toi.
Merci beaucoup.
Merci, à la prochaine, Inch'Allah.
Merci, merci, à bientôt. Ndeysaan, su ma nooni ñi ngi may bind bul forcer français, ñi naan Alassane mi ngi reetaan lu ne, maa ngi koy gis ci commentaire yi, mais Assimi Ndiaye xam na ne maa ko gën a dégg français. Je parle français comme Victor Hugo, franchement. Allô? Yéen soxor ngeen, soxor ngeen torop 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 ci man. Soxna Jaara nee na sëñ bi nag baal ñu ko. Zara Kante na ma làkkal wolof. Adam na ma wolof yomb na. Aminata bu Sonko na ma bon voyage. Yaa ngi dégg. Busoli na ma sëñ bi mbaa doo gaañu. Awa Jàllo na ma yeltu bowal, yow it yeltu bowal. Yaa ngi dégg. Mina Sow na ma waxal wolof sëñ bi. Princesse Gate na ma stop. Yéen a ngi dégg. Queen Peul nee na xoolal léegi situation bi nga ñu dugal. Cheikh bi, Cheikh baa ngi wax français, Cheikh baa ngi wax français séeréer. Queen Peul réew nga. Ablaye ñi ngi nee na c'est quoi des gorgoñ. Hey. Yaayu baayam nee na Balla Gaye surnu. Lady Ami nee na on va mourir avec les Français de notre sëriñ. Princesse nee na doo bàyyi te wax li nga xam te wax li nga dégg. Bilaay duma bàyyi. Ablaye ñi ngi nee na les samedis. Les gars a abusé de sa naïveté. En plus xale la. On va mourir avec les Français de notre sëriñ. Kii nee na seex bi mbaa duñu gaañu. Di ngeen ma bàyyi de. Tu es une jeunesse brave. Lii yëpp maa ko wax. Adita nee na tu es une jeunesse brave. Bilaay danga may fenal, waxuma lii. Boobu moom waxuma ko. Waxuma ko de. Si nee na seex bi soof na. Tu es une jeunesse brave.
Seen diggante ak Yàlla, li yëpp maa ko wax. S'il te plaît sëriñ, bul forcer sa français bi, waxal wolof bi rek ñu tàllal. Nandite nit diggante nga yàq, ñaata diggante nga yàq? Xoola ay ni baram amul jom ci man. Ay lii seex bi doo bàyyi français yi. Yéen suma français yi baax na. Français yi ngeen may xasee dafa baax bu bëgg a dee. Su may xeetu français dafa baax. Yéen lii lii lii. Waaye lu tax muy liir ñëpp bàyyi ma? Adja Bey, madame Diop, bàyyiwuma la, dama ko gisagut, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Yii xeetu français seen sëriñ rek ko dégg. Allo? Man daal bu ma gisee photo sëriñ Babacar, suma xol bi fay sedd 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 ba da bëgg dee.
Allo.
Allo?
Allo.
Oui, allo?
Ça va?
Bien, et toi?
Ça va, alhamdulillah. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Cheikh bi, man dama am problème. Allo?
Yaa ngi may dégg, waaw. Man dama am problème. Allo? Allo mooy sa problème wala la?
Non, allo di sama problème, pour man dafa am ci loo nekk moo tax. Cheikh bi.
Oui.
Man dafa am ku may génn. Mais homme marié la. Def nañ 6 mois léegi. Daf may defal lu ne, wax dëgg fa neex Yàlla, am na sama yërmande, dañuy wax H24, suy liggéey daf may woo, tout ça, am na sama temps, am na sama lépp. Mais problème bi mooy genre moom monogamie la signé. Léegi su ma koy wax ay waxu takk, daf may naan ma xaar, te instant yi jabaram dafa ëmb, mooy loolu tamit mënatuma xaar ndax dama ko bëgg.
Loolu rek mooy sa problème? Allo?
Allo.
Oui.
Sëñ bi, dama am problème man.
Ban problème?
En fait, là, je suis dans un dilemme.
Ah?
Ma ni je suis dans un dilemme.
In dilemme?
Je suis dans un dilemme.
Oh, tu es in dilemme. Ok.
En fait,
Lu xew?
Je vais de bàyyi ma expliquer la sama situation.
Mais en français, s'il te plaît, parce que suma wolof bi dem na, réer na ma.
Non, j'ai pas envie.
Ok.
En fait, dama nekk extérieur il y a pas longtemps. Dama ñëw léegi, je suis venue, je faisais ma vie tranquille, tu vois, étudiante et tout. Mais quand même, je me suis décarcassée, def naa lépp pour sama rakk ñëw, tu vois. Sauf que entre temps, il y a eu un problème parce que nii nii man, côté amour, ça ne va pas. Bon, si je dis ça ne va pas, c'est pas côté ku góor ki, mais plutôt avec sama famille. Parce que man, c'est comme si je me dis, est-ce que bëgg nañ sama bonheur? Nekkoon naa Sénégal, amoon fa relation 6 ans, ça n'a pas abouti. Mu voyage, mu voyagé.
Après ñu mujjee bàyyante. Léegi ba ma ñëwee fii, xam nga réalité Europe ni muy demee et tout. Man je me suis dit, vu que étudiante là, mieux vaut me concentrer wu ci sama avenir, xool nu may def ba génn ci, parce que fii ñëpp xam ni mu demee. Léegi entre temps ma doon génn ak benn waay bu nekk États-Unis. Ma waxtaan ceeg suñu waa kër, ne leen am naa ki may génnal. Ñu ne ma fan la nekk, ma wax leen ne fee la nekk États-Unis. Relation boobu dérangé wu leen. Ñuy dem di dem di dem man ak waa ji ba après ma gis ne relation bi mënul aboutir, parce que faut être réaliste dans la vie. Ma gis ne carrément moom foofu mu nekk mu ngi ci lu ko neex, ma bàyyi ko. Après par la suite ñu demaat noonu ba ma gisaat keneen, ñoo bokk nag fi ñuy liggéey, sauf que nag kooku bëgg na ma, tu vois, man itam bëgg naa ko. Là on a fait maintenant 7 mois de relation, mais xam nga waa dëkk bi nu ñuy demee, ni ñuy ànd, ñun suñu réalité bokkul. Lui il est trop collant, yaa ngi dégg. Sauf que nag sama rakk bi ma nekkal, l'autre jour elle m'a clairement dit non. Avant loolu man maa def tout ba nit ki, dañoo def suñu soirée pyjama, dañoo def soirée pyjama à la maison. J'avais mes règles, maa moom samay problème. Après noonu ci biir kii bi mu ñu toog di waxtaan noonu noonu ba mu guddee, ma ni ko bul dem, vu que guddi na, mën nga toog fii daal nga fanaan benn yoon. Kee bi ma xëy fajar, sama rakk ci balancé ma suñu waa dëkk. Instant bi man maa nekk ku bon ki, maa nekk mauvais mauvais exemple, tu vois. Lu nekk ñu ma ko ci waxee. Xale bi nag ma ne ko le fait que ni nga balancé ma nii, yow foo ko teg? Mu ni ma enfin xaw ma. Après ci biir waxtaan noonu xale bi xamal ma comme quoi que man peut-être man maa ko fi andi, mais maa ngi regretté sax li tax ma andi ko. Moom ki ma nekkal bëggu ko. Ah, nit ki dafa dem ba moom daf ñuy sàcc suñu intimité. Enfin wax ju bëri, wax ci daal commencé bëri, tu vois. Ma ne déjà ko xamante ne magee naa ko at yu bëri, duma fi nekk di xëccoog moom ci genre yi nii, ma noppi, yaa ngi dégg. Léegi ku góor ki nag moom xam na ni carrément man am naa ci problème, parce que instant bi suñu waa dëkk di soit ko wax ñoo man problème bi li instant bi mu ngi bëgg a durer, mais depuis lors kenn waxatu ci ak man, juste parce que lan nit ki fanaan na fi, te fanaan na fi dëgg la, mais dara xew fi, wax dëgg ne Yàlla dara xew sama diggante moom comme fi fanaan yi. Sama rakk bi nag li tax mu boole ma, man déjà xaw ma ko. Et en plus de ça suñu waa kër moom bu nekkee nit koo xamante ne fan nekk naa ci relation bi, nit ki nekk fi wala nit ki sori na ma, ñoom loolu day dal seen xel. Man à la fin je me dis peut-être ñoom bëgg, enfin lépp luñ bëgg mooy maanaam man may, enfin je ne fais pas ma vie, mais plutôt may liggéey di leen di jàppale, tu vois. Là maintenant j'ai 28 ans, nekkatuma xale, wax dëgg neex Yàlla, mais il me laisse pas faire ma vie tranquille, il me laisse pas du tout faire ma vie tranquille, te loolu dafa metti ba si kanam Yàlla. Nii nii nanguwuñ xale bu góor bi, parce que lan, xale bu góor bi formation bu la nekk di def amagul lu dëgër. Lan lañ ma nekk di wax, comme quoi que man mën naa am ku ko gën. Et en plus de ça dañ may nekk di naan nit da ngay rëy bët, dugg na fi génn na fi. Man xooluma enfin ni ko xamante ne ëppale na ma daal, tu vois. Man dem, ce que je me suis dit c'est que du moment où il m'aime, loolu rek bëri na, tu vois. En plus de ça nit ki daf may jàppale, te wax dëgg neex Yàlla instant bi jàppagul ci dara lu dëgër, mais n'empêche daf may jàppale. Saa yu ma amee problème il est là pour moi. Mais man sama li tax ma ne la je suis dans un dilemme, je sais pas si je dois reculer pour xoolaat sama diggante nit ki, si c'est juste de l'amour wala ma, parce que sama famille dama leen mës a déglu, dama leen mës a déglu jusque là c'est plus fort que moi. Pour de vrai c'est plus fort que moi. Nit ki bëgg naa ko te Je ne compte pas arrêter, tu vois, juste parce que lan suñu waa kër dañ ma bëggal nit ko xamante ne am na daal, tu vois. C'est pas parce que man mel naa nu ma neex que ni tamit war naa mën a toog di xaar ay nit ku am xaalis ak man gëwma loolu. Man ñàkk jëriñu laa xam. Nit ki bu amee baax na, man l'essentiel mooy na fa amour bi nekk, man loolu laa xam vraiment. Ma bëggoon ci ay conseils.
Sa sœur amul benn droit nga nekk sa privé sa biir néeg mu dem di ko wax say waajur. Te loolu soo ko bàyyee mu dem mooy yow amatoo privé sa biir kër.
Man leen lañ ma wax, ce que j'ai fait c'est pas du tout un
Wàccal déglu ma, mënuma laa déglu 10 minutes nga wax ba pare dooma déglu. Dama ne sa sœur amul benn droit nga nekk sa biir kër mu jël photo yooyu ak li xew sa biir kër dem yóbbul ko sa famille Sénégal. Mu ngi uññi sa sutura. Li ngeen bokk ba nga andi ko France moom la waroon a xool ba confront la, mais bul ko génne, comprendre ko ne sunu culture, yow yaay ndeyam yaay baayam, bitim réew ngeen nekk. Waroon nga jomm indi góor bu la takkul ngeen di def nuit de bain xawma lan ci kanamu xale bi, nga fanaan ak góor ci kanamam, kooku ëllëg bu indee góor ci yow la ko gisee. Am nga droit nag dund sa vie, man duma juger kenn, mais culture Sénégal laa la wax. Nga am rakk bu jigéen ngeen nekk bitim réew ni Europe métti, nga mën a indi góor ci kanamam def sili bu neen, def we soutien neen, mën a fanaan ak góor soirée pyjama, mën a fanaan ak góor ci biir kër gi, xale bi di ko gis. Yow doo rôle modèle bu mat culturellement, fa lay waxee culturellement doo rôle modèle. Et puis rafetul, jaaduwul, jaarul yoon. Beneen bi